Tey am nañu mbégte teew fii ci biir Ginnaaw Raay. Mbokk yi, tey am nañu mbégte teew fii ci biir Pikine. Mbokk yi, li ko waral tey dañ fee fekk si benn champion boo xamante ni ndaanaan la. Bi mu dugg see ci làmb ak léegi yàggul, waaye def na ay preuve ci làmb. Bathie Seras mooy dugg si noonu. Waaye mbokk yi, Gaston Production moo ñu woo ci bis bu mag, muy bisu le 4 mai, incha Allah, ca arène nationale, ci diggante Modou Anta ak Prince. Mbokk yi, bis boobu nag nekk combat boo xamante ni combat déclenchement la ci Prince, ndax Prince day sëgg jàpp siggi jël dem, loolu lépp le 4 lay leer. Abdou Aziz Ndiaye, jërëjëf. Waaye mbokk yi, sunu bi ngeen gis di jàpp ay forme, ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko gërëm. Prince, ma bàyyi la.
Waaw, daal ginnaaw ba sant Yàlla.
As li nga defoon yëpp yaa ngi koy bëgg a yàq. As billaay, li ngeen defoon yëpp yéen a ngi koy bëgg a yàq. Ñëpp.
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, day nuyu mbooloo mu teew ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, rawatina di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Pikine, rawatina waa Guinaw Rail bi nga xam ne fii laa yeewoo. Di leen nuyu bu baax, di leen wax ama seen fay.
Mais Prince, xam nga ci bis ndax xam nga ak Prince mën a yegg, ndax xam nga combat fan la mën a yeggale?
Waaw, bis bi moom bis la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy waaj. Ànd nañ seen suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy am di jàmm. Ànd seen ñëpp, rawatina waa Pikine. Waaw, di ñaan Yàlla yóbbu ñu seen jàmm rek, Yàlla defal ñu ndam bu sedd guy.
Tey mu bi ma gis nga Prince bi nga dalee ba léegi bëri ba léegi mosuñu gis, macha Allah, lan adversaire
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Ñun ay xale ndaw lañ, nekk ay sportif. Tey jii dañuy sant tamit ku si mel ni suñu coach Zo, bay na si waaram bu baax, rawatina sama coach Poté. Sama coach Poté mu may jàppale bu baax a baax, ak entraîneur yu may dooleel yëpp tamit. Maa leen nuyu bu baax, di leen sant.
Sa adversaire nee na da nga ne sëgg jàpp siggi mu jeex, mu ne la sëgg jàpp siggi sa protège daa wadd, loolu loo koy tontu?
Waaw, comme noonu rek, lu ma waxoon, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek. Lu ma waxoon du ma si dellu ginnaaw, sëgg jàpp si mu jeex. Di ñaan Yàlla may ko ndam bu sedd guy nag.
Sa adversaire, ku ko xam-xam ni bagarreur la, dafay xeex. Est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi ci Modou Anta? Est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bi ci Modou Anta? Yéen ñaar, c'est vrai que ne am ngeen benn différence de taille, mooy yow njool nga, moom ndaam la.
Waaw, comme lu ma waxoon rek, loolu du ma si dellu ginnaaw. Dañuy bëree rek, suñu xel lu ñu digal rek loolu la ñuy bëree. Bëree dóor la, bu ñu waree xeex dañuy xeex, bu mais arbitre wàccee loxoom, mu xam ne dama leen.
Kon su ma la déggee foofu bu baax, bu arbitre bi wàccee loxoom, fu Modou Anta nekk da nga koy jëli ji.
Bu arbitre bi wàccee loxoom, lu ma moom dama koy jëli. Maa ko wax, dañ maa yónni yàqamti ma. Xale bu ndaw laa, moo tax nag bu arbitre wàccee loxoom, ma duma ko ba mu sonn, bu bëggee bëre ma bëre ko, bëre loo ko ba mu sonn, daan ko.
Dañu gis Modou Anta ci combat bi, mu mel ni combat bi dafa am lu mu ko jaral. Ci préparation bi dañu gis beneen Modou Anta, dañu gis beneen Modou Anta ci dayo bi, ci doole ji, mu yokku masse bi, yokku état de physique.
Waaw, préparation bi lu mu ko jaral rek jaral na ma lu ko ëpp. Ndax lamb ji bu ma amoon milliard sax, bu ma si mënee def mu raw ndam, dama ko ciy def.
Yes ay yokkal baat bi.
Ndax dafa am ay nit yu topp sama ginnaaw. Ñu nekk ay jàmbaar, nekk ay bañkat, soutenir ma tamit fu ne. Waaw, yal na ma Yàlla jàppale ba lépp lu ñuy séntu si man rek, suñu borom matale ko.
Jërëjëf Boucar, loo koy laaj?
Baye Balla, dama jël sànq ay ñoñi